Sëriñ bi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen site internet bi ak ñi koy topp ñëpp. Di maa ngi tudd Mouhamadou Mourtada Mbacké, di doom ci sëriñ bi. Sëriñ bi ñuy waxtaane muy Sëriñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Sëriñ Touba, moom la ñu àndal di def fi tournée Casamance. Tournée bi nag, solo si ni nga ko waxee, depuis 2007 booba Sëriñ Saalihu rahmatullahi alayhi mi ngi fi, ci la sëriñ bi tukki woon ca Amérique, dëkk bu ñuy wax Miami, waan gis fa ci daayira yi ñuy faral di dajale ay kees yu bari yu wuute di ko yóbbu ci ay barab yu wuute. Masalan, am keesu daayira gu ñuy tuddee gu Sëñ Tuubaa gi, am keesu Maam Cheikh Ibrahima Fall, am keesu nangam. Moom mu ne loolu lépp xam na ne lu baax la, waaye lu tax du ñu wut kees goo xam ne dañ koy jagleel alquran? Bi mu ko waxee, daal leen di ñaan ñu dajale foofa ci jotaay ba. Lañ fa jot a dajale, amoon na ku fa nekkoon yor daara Sénégal, ñu di ko wax Bàcci Mbeng, moom la daar ko koy jox, mu yónnee ko ci daaraam ci Sénégal. Mu ba loola weesoo nag, mu ñaan leen ne leen nañ ko sosal foofa potub alquran, potub alquran boo xam ne dañ koy dajale rek di ko jox daara yi ak sëñ daara yi. Loolu foofu la tàmbalee ba ñu mu ñibbisee Sénégal 2009, ci la tàmbali def tournée boobu fii ci côté Casamance, nga xam ne mi ngi toll léegi ci 14e édition boo xam ne mi ngi am solo. Si rek mooy li ñëpp bokk, buñ ko bàyyee ñenn rek, danañ mujj ñooñee bu ñu néewee doole ca la ñu bokk dañ koy bàyyi. Te mooy alxuraan, ñu ñëpp ko bokk. Jàngalekati alxuraan yi néew nañu doole ci li ñuy def, soxla woon nañu ñu leen jàppale, te bu leen nit ñi jàppalewul, dinañ dem ba daara néew doole. Loolu tax mu am xalaatu yaatal xalaatu jàppale sëñ daara. 2009 la ko tàmbali ba 2018 ci la ñu feete 1000 sëñ daara yoo xam ne ñu ngi bénéficié wu ci recette yi jóge ci tournée bi. At mu jot dina ci dajale lu mat 30 millions wala lu teg, séddale ko sëñ daara yi. 2009 ba léegi, moo tax bu ñu xoolee ci compte bi, li ci jot a jaar daanaka mat na 300 millions yoo xam ne distribué nañ ko. Loolu bu ñëwee ci taalibe yi mbokkal l'islam, bokk ak ñoom Serigne Touba en particulier, dafay wax ak ñoom rek ci nu ñuy def ba mën a dimbali daara. Bu waxee ak ñoom, am na ci ñoo xam ne ñi ngi bitim réew, léeg-léeg ñu dajale fëgg jaay indi ko mu yóbbu ci daara yi. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk yi nekk ci tefes yi, léeg-léeg ñu dajale keccax mu yóbbu ko ci dëkk yi nga xam ne nii bu nawet jotee duñ mën a am jën, jox leen ko ngir ñu dimbali ko. Man mii bu nawet wàccee dina may yebal may dem Saalum dajale fa lu doon dugub ak mboq wala basi wala yu mel noonu ci yi ñuy bay. Loole itam buñ ko dajalee yóbbu ko jox ko suñ daara yi. Bu dee tournée bii muy def itam ci Casamance, bu ñëwee ñu mel ne usuy dajale seenu enveloppe ne ko defal ma ci alxuraan. Bu demee Kafountine ñu def noonu, bu demee Bignona ñu def noonu, bu demee Cap Skirring ñu def noonu. Loole ñuy dajale nga xam ne mën naa mat benn somme, mu boole ko la muy dajale, ndax dina ko def fii, def ko Fuuta, dem Guinée Bissau, dem Gambie, Bakau ak Farafenni, dem itam bitim réew, Amérique, Italie, Espagne ak Afrique du Sud, Gabon, dëkk yu bare bari. Ku nekk bu dajalee loolee mooy doon somme ay 30 millions wala lu teg tuuti wala lu ko yées. Bu ko defee ñu distribuer ko ci lu tolloog 1000 ba 1060 sëñ daara. Ci li ma mujj a xam, àgg nañ fa, yoo xam ne ni saa yu weeru koor jotee mu daje ak commission bi nga xam ne ni ñooy saytu loolu, ndax liñ ko ciy jox du ci sax jënd gasoil, du ci jël itam benn dërëm jëfandikoo ko moom ci boppam, ndax dafay wax ne xanaa mu jël alalam def ci. Te ñun ñi ànd ak moom xam nañu loolu, ndax toujours ñu laaj ab jaayante wala ñu laaj nangam, mu yëkkati Sànni ci. Léeg-léeg ñu jox ko addiyee itam, mu jëlaat ko delloowaat ko ci. Loolu lépp liñ ci jublu rek mooy lii na dem fa ko tax a jug. Moo tax boo xoolee tukki bi, am na koo xam ne nii luñ jaay ci carte yi moo koy yor, lu daayira yi joxe moo koy yor. Kooka buñ demee ba tukki bi jeex, moo koy dajale yóbbu ko ci trésorier bi nga xam ne nii ma nga ci Touba. Kooka bu ci jotee, moom moo ko yóbbu ca banque ba. Buñ demee ba weeru koor nag jot, dana dajale nag commission bi. Commission bi ay kilifa yu mag ñoo ko seq. Bokkoon na ci sëñ Mamor mi ñu daan wax sëñ Mamor Alxuraan, yal na Yàlla yokk leeram, yokk ko yërmande, te mu génn àdduna fan yële, ci la bokkoon. Sëñ Mourtala Fall Mboro bokk ci kàngami yoonu murit. Sëñ Basiiru Mbàkke, doomi imam, doomi sëñ Abibu Mbàkke imam, ci la bokk. Sëñ Ibrahima Si di ku ñu xam ci jàngale Alxuraan ci Touba, ci la bokk. Ku mel ne sëñ Abibulahi Jatara di doomi bàyyi sëñ Abib sëñ Jatara, ci la bokk. Ku ci mel ne Cheikh Gaye Seck mooy trésorier bi. Ñu mel noonu ñoom ñooy commission bi seq liggéey boobu. Nga xam ne buñ demee ba koor jot, ci la ñuy daje ci kër sëñ bi, évaluer liggéey bi, li ñu am ñu xam ko, dem tirer ko ci banque bi. Buñ ñëwee xam ne nangam la ñu am, nangami nit ñi itam ñoo daan am, nañ xool ba xam ñi daan am mën nañoo am bañ yokk ci ñeneen, wala ñi daan am buñ amee lii nii buñ leen ko séddalee mu jeex, ñu xool loola. Bu fekkee mën nañoo yokk, dañuy yokk ay nit. Bu fekkee mënuñoo yokk nag, ndax jamono ni muy demee, ñu daal di séddale loola ñooña. Nii la demee. Nga xam ne ni at yi ñu weesu nag ak Covid beeg gàllankoor yu bari yi tax na lu baree baree bari ni mu koy bëggee yeggee doo mënatu ko. Waaye moom moo daan tukkil boppam, bu demee Europe man faa am benn 15 000 euros wala lu ko jege, bu ñëwee boole ko, nga xam ne 30 millions yi day mën a teg. Booba nag bu masaana am, daana seet yenn daara yi li ñu gën a ñi gën a am besoin, comme ñu mel ne dañoo soxla ay mbaar, mbaarum jàngukaay, wala ñu soxla lu mel ne ay toilette, mu ñëw defal leen loolu. Daana jël koo xam ne itam day fay location te lottu na ci, mu fayal ko location at par exemple. Waaye bu ñëwee nag ba yëf yi wàññeeku, te sëñ daara yi moom loo leen tàmmal ñoo yeneen ñëpp a yem, dañ koy xaar bu waxtu wa jotee. Bu ko defee bu waxtu jotee, comme ñëpp a ngi xaar, lam amakus néew day daal di xool nu ñuy fexe ba kenn ku ne ca ñooña dara yegg si ci yow. Loolu moo doon mooy tànk yi mu di ko yaatal. Te tànk yooyu yëpp kat daf koo jëlee rek ci maamam ju baax ji, Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax Sëñ Tuubaa moo doon wax ne bustaani kitaabullah, sama tool mooy téereb Yàlla bi. Képp ku ko yëg ak yëgoo ko, boo ca liggéeyee gërëm naa la. Maanaam boo liggéeyee ci téere bi daal gërëm naa la, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Mu mel ne boo ko laajoon lan mooy liggéey ci téere bi, day delluwaat ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran wala mu di ko te di ko jàng ba pare di ko jàngale. Mu mel ne jàngale alquran ak di ko jàngale ak fekk ki koy jàng wala mu di ko jàngale nga di ko dimbali, yaag yoolub ka koy jàngale yéen a yem. Looloo tax sëriñ bi ne comme moom mi ngi jàng alxuraan, am na daara ci toolam yee la ñuy wax njote siyaan, du ñu yalwaan, demuñu fenn, moo ko tabax, yor leen di leen dundal. Kon am na daara, waaye nag loolu du ci yem, waaye dafa bëgg a dimbali itam ñeneen ñi nga xam ne nii génn nañ ci territoire am te yor daara, mu di leen dimbali. Bu ko defee bu ëllëgee mu mën a bokk ci ñoom. Dafay wax toujours ne xeemeem na bokk ci waa daara, ndax li ci Yàlla wax ci yool ak li ci Sëñ Tuubaa mel wax. Ndax Sëñ Tuubaa daan wax ne moom liggéeyal ko mu ngi saxee ci liggéeyal alquran ak liggéeyal sunna. Waaw, bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu la bi zahabin mawrusi. Nee na xaalis bu ñuy donn taxumaa jóg, te donn ma itam ci xaalis amul njariñ, te taxul muy ndono. Kon donn ko mi ngi ci liggéeyal alquran ak liggéeyal sunna. Loolu li nag sëñ Basiru moom la xam, te loolu moom kenn jiituwu ko ci. Ndax ni ma ko waxee noonu, am na daara, am na nangam. Boo demee le 29 bi weesu ci janvier bi, inauguré na Dakar daara joo xam ne ni taax mu mag a mag a mag la, ay millions yu baree baree ci dem, ndax R+3 la boo xam ne étage lañ ko def. Mu jëmewaat ko rek ci liggéeyu sëñ Murtada way juróom bu baaxoo sof ko ca, nga xam ne xaarul ku ko ci donn, Xaaru ci dara lu mu ciy amee. Man mi maa liggéey lépp, te li ci gën a neex, gën cee yéeme, mooy xaalis bi mu ko liggéeyee lépp xaalis bu lew la, xaalisu mbew mbay. Maanaam dañuy bay rek ba nawet wàcc. Léeg lañ ci njëkk a versé 11 millions 500 la, sama compte la dugg, kooku moom doy naa ci seere. Lañ ca versé waat 12 millions la, bokkut ak léeg-léeg mu am 3 millions ne ma dugal ci, léeg-léeg nangam. Te ba mu koy tàmbali da ne ma li tàmbalee ci xeer wala fer wala ciment, bëgguma kenn dimbali ma ci, bëgguma kenn dimbali ma ci, lépp sama alali bopp laa ci bëgg a def, te alal ju lew laa ko bëgg a defee. Ne bu ma demee ba nga xam ne nag ay finition moo ci des, boobaa ku ci indi sa ñaq ma dugalal la ko ci. Moo tax man mi lépp daan jaar ci sama loxo. Xam naa ne ba ñuy dem ba am ñu ciy def ci booba, fekk na liggéey bi 90% yi mat na, mat na. Ba ci karo yi sax, ñi ko joxe liñ leen ko fayee mbayum nawet ba ca topp la, peinture bi lañ leen ko fayee mbayum nawet ba ca topp la. Nga te teewul wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci ay taxawaay yu baree bari. Kon jàpp naa ne mboolem kilifay diine yi wuutu na leen ci loolu. Ñoom itam fañ nekk ci seeni jumaa wuutu nañ ko ca la ñuy def, fañ nekk ci seeni jàkka wuutu nañ ko ca la ñuy def, fañ nekk ci seeni daara wuutu nañ ko ca la ñuy def. Ñun ñii di ak njabootam itam ci loolu képp la ñu tàggat. Ku ci ne man mii Yàlla dimbale na ma, ma taxawal école ñu di ca jàng te xaaratuma ci dara, taxawal jumaa, moom mii tabax jumaa ju mag ca dëkk ba, sof ko moom itam ci liggéeyu lislaam. Kon li muy woote daf cee nekk. Loolu moo tax taalibe yépp ñoo ngi leen ci gën a ñaax, di leen wax ne li may ciy tëje muy bañ a mu gudd, mooy moom day faral di wax ne doomu aadama li muy liggéey ci àdduna ñetti mbir yi rek la. Li mu liggéey ba noppi lekkal ko boppam, nee na loolu moom ñëpp ñoo ko niroole. Tubaab bi sax bu xaarut àllaaxira dara, li mu liggéey ci àdduna ba jot ci da koy dunde, tabax ci këram, takk ci jabaram, dawal ci otoom, di ci dund. Te loolu la Yàlla wax na fi innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna minallahi ma la yarjuun. Suñu li ñu wutale ñun ak ñoom mooy ñun li ñuy def la ñuy def, waaye ñun li ñuy def ñu ngi ciy séentu ëllëg, ñu ngi ciy séentu ëllëg fayug Yàlla, ñu ngi ciy séentu ëllëg àjjana ju sax. Te loolu ak njullit ak pas-pas rek moom moo la ko mën a may. Kon nee na beneen bi mooy li nga liggéey denc ko, lànk bañ koo def ci yoonu Yàlla. Nee na loolu moom boo dee rek Yàlla jël ko jox ko keneen mu jëfandikoo ko ci ni ko neex ak fam ko neexe ak na mu ko neexe, te doo ci man dara yow mi ko fi wàcc. Ndax walillahi mirasu samawati wal ard, Yàlla moo yor ndonal asamaan ak suuf. Nit ñi dañ leen a dénk rek, ku dee ñu dindi ndénkaan la jox keneen, dénkaat ko. Bu kooko dee ñu jël ñëpp, bu ñëpp dee nag Yàlla nangu lim dénkaane woon lépp. Kon Yàlla moo moom asamaan ak suuf, moo moom li nit ñi yor. Nee na bi ci des nag mooy ñetteel bi, mooy li nit ki liggéey delloo ko ci Yàlla di ci xaar ëllëg. Nee na loolu rek la ci am, ndax bu ëllëgee boo dekkee loola moom dina la fekk fi nga nekkoon. Moo tax mu bëgg, daf maa wax wax ju am solo, dana ma man sama dund li ci des, sama alal bu ma xaajee ñaari xaaj, benn bi dama koy delloo ci Yàlla, soxlawu ma ci dara, ndax xam naa ne ku dem ci sa bàmmeel tëdd fa yow kese, te ku tëdd say bàmmeel say jëf fekk la fa. Comme mooy xalaat loolu tey doomi sëñ Murtada di sëtu Sëriñ Tuuba, kon yaakaar naa ne ñun tamit war nañoo góorgóorlu yokk suñuy xalaat, yokk suñu pas-pas, yokk lépp. Waaw, loolu moom kon ñoo ngi ci nuyu, di ci profité waale nag di nuyu mboolem daayira yi nekk ci àdduna bi te taxaw ci liggéey bi. Waa Amérique sonn nañ ci lool, waa Minnesota daayira Majmahun Nurayni nga xam ne Birane Diop ma nga fa, sonn na ci bu baax, ak mboolem ñam fa nekk ndool ci liggéey boobu. Ñu ngi leen ci woo, di leen ci nuyu bu baax a baax. Boo demee Amérique, waa Matlabu Saada ak mboolem daayira yi nekk Amérique, Italie, ña nga ca, moo xam Milan la, moo xam Bergamo la, moo xam Brescia la, moo xam Treviso la, moo xam dëkk yooyu yëpp tàmm nañ ñun di fa dem te gis nañ seen taxawaay. Booy ñëwee Espagne itam, dëkk yëpp, muy Valencia, muy Madrid, muy Salou, boo demee ci Palma de Mallorca, boo demee Ibiza, dëkk yooyu yëpp ñun dem nañ fa, gis ñoom niñ ciy taxawee, di leen sant. Boo ñëwee Sénégal, Fuuta ak fépp, ñu ngi leen ciy sant, di gërëm bu baax itam délégation bii muy àndal ñëpp ay nit ñu baax.
Di ay intellectuel, ñoom lay àndal ci tukki bi waxtu bu nekk. Sëñ Saliou Mbuuba nga ne leen tëdd, bokk ci kàngami yoon wi, ñi sëñ Abdou Lahad Mbacke xamoon lool te miinaloon ko seen bopp, ñi way juróom wa sëñ Mourtala xamoon lool te miinaloon ko seen bopp, njëkk a jiite itam daayira bi ñuy tuddee étudiant murit, te moom léegi muy Hizbut Tarqiyyah, xale yi di jàng seen royukaay la. Commandant May Fay major ma nga ne yàgg naa commandé fii yëpp, muy Usuy, muy Bunkiling, muy yeneen dëkk, nga xam ne ay doomam ñu ngi ci nguur gi, ñu ngi fépp. Waaye gis nga bu sëñ bi jóg day bàyyi léppam ànd ak ñun. Waaw, sëñ Seexuna Diop di surtout sëñ Masamba Diop Sam, moom it mi ngi ci tukki bi. Te sëñ Masamba Diop Sam ñëpp xam nañ ne bi sëñ Tuubaa ne mana ci ñi ko njëkk a wax yow a ci la bokk, moo jiitu sax Cheikh Ibrahima Fall ci yoon wi, kooku yàgg na ci lool. Waaw, bàyyi sëñ Alaaji Fàllu Jaw mi ngi ci yoon wi, di sëtu sëñ Mat Jaw Paxa sultaanul arifin, nga xam ne moom itam xam-xam ak nangul sëñ Tuubaa niru ko ci jafe na. Waaw, moom it mi ngi ci ak Pam Ndiaye mi nga xam ne mooy coordinateur bi, nga xam ne ni fu ñu jaar mooy jokkoo ak ñoom te lépp rafet boobu ba léegi mu yaatal ko ci anam gu kii, ak mboolem ñi ñu daan àndal, Alaaji Abib Jatara, sëñ Omar Diaw ci Marsasum, ak suñu chauffeur yi nga xam ne ni ay taalibeem lañu, ànd ak moom ci dox bu rafet a rafet. Ñëpp sëñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ci soññ ñëpp rek, di wax ne fii jamono ji dafa jafe, te ñoom loo leen tàmmal ñi ngi koy xaar, te amul droit moom tàmmal leen dara ba pare xëy bàyyi ko. Loolu tax muy fitnaam saa yu ne day gën a am jafe-jafe, ndax day gën a bëgg lam tàmbali woon mu mën koo wéyal, lim doon def mu mën koo continuer, te jamono neexul. Waaye nag pas-pas bu soppikuwul rek, lu jamono naqari naqari, nit ki lu mu yenu te bàyyi suñu borom téeñal ko rek mu woyof ci moom. Kon yàlla na Yàlla dimbali nu, dimbali ñi ñu fi fekk ñëpp. Waaye Ousmane a nga ne ak waa daayira bi ak seen taxawaay, yéen itam seen taxawaay bi rafet na lool, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.